Jampro présente. Ah, mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël, bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain, le plus jeune promoteur, mooy ñëw le 15 décembre ci Arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag, mbokk yi, la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dame fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Sekk Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business ci parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté Huile Jador, Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs, loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi fii Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Ñu fekk fi ki nga xamante ne moom mooy lambaloog borom Côte d'Ivoire.
Waaw.
Lamb, maa ngi lay bégge bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu lay seetaan.
Ziar naa la Lamine, borom Lutte TV. Waaw, xale bi saf gaay nekk si làmb ji nag, borom Kër Massar. Dégg naa nag Thiès am nga fi wàll. Ndax da ngaa dugg rek ku ne naa la sama goro, sama goro.
Waaw, Thiès fi laa takkee.
Comme niñ ma doon wax Côte d'Ivoire wop wop wop.
Waaw. Waaw.
Mais musuma xam ne Thiès nga takkee jabar nag.
Fi laa takkee soxna.
Mais liñ naan nag boo yàggee dem rek xam moo may dikkal.
Dëgg la.
Mais tey goro rek am solo nag.
Dëgg la.
Waaw, te ñii it naw nañ la. Parce que am na noo doon mel duñ la feeñu sax naa la sama goro. Waaw, gën see continuer rek, yàlla defal la jàmm, defal ko waa jàmm Thiès. Mais Thiès it boo gisee li ma fi indi mooy jeune promoteur. Muy Saliou Thiouz.
Saliou Thiouz, sa doom ndey, sa xarit.
Waaw, lu am ci daal daanaka moo ma koy jox.
Borom daal yu rafet yi.
Chaque jour du ma bëgg sax mu ne ma cag-cag du ma fay, du ma def dara. Man damay jékki-jékki rek daal di ñëw, daal yi nii sax moo ma ko yónnee.
Ndeysaan.
Amul lu muy seetaan si man. Kooku bu xewlee nan nga fi toog? 8 heures maa fi njëkk ñëpp.
Ah. Waaw.
Parce que la ma lebal la. Nit bu la lebalee teraanga da nga koy fay teraanga. Nit bu la lebalul teraanga sax fay ko teraanga ndax nit ña. Parce que àdduna duñ ko yàq, dañ koy defar. Lii may wax nii après damay fiy jógee, dañ ñeneen na koy seetaan. Kon boo fi waxee lu ñaaw foo koy waxee? Àdduna bu baaxul ñun ñoo war a baax nekk fi. Àdduna bu bonoon ñun ñoo war a baax nekk fi. Kon ñun te ñoo baax rek te àdduna bonut. Nit it bonut, nit a koy bona. Nit boo xamee si moom lu métti di ko wax amul intérêt, xam si moom lu baax di ko wax ko gën. Dajale lu metti stress la lay jural wala boitre. Ñaata nit ay dem di faju ji ndax boitre? Boitre jamonoy paaye amul woon te jamonoy xale yi la ëpp. Feebaru paaye mooy dal xale yi léegi.
Lu tax lu waral loolu?
Waaw, parce que wax ju paaye doon jomb yow moom ngay wax. Kon kay feebar bu jomb paaye lay dal.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga ma?
Est-ce que bu baax wax ji
Wax bu paaye jomb yow moom ngay wax. Kon feebar bu paaye jomb lay dal.
billaay.
Léegi booy bu tuuti ngay gis mu yor feebaru jalis te loolu feebaru mag la. Lu tax mu am ko? Waaw, li bu paa bi nekkee stress la koy dal. Yow mi nekk booy muy nekk stress ba mu lay dal. Xoolaatal sa jikko. Boo bëggee mucc da ngay muccal ñëpp. Boo muccalee ñëpp yàlla muccal la. Mais boo muccalul kii ne Lamine moo fi nekk di seetlu Lamine, li ngay xool si Lamine ngay gis. Nit loo xool si moom moom ngay gis. Nit boo xoolee si moom sikk sikk ngay gis. Boo xoolee si moom mbaax mbaax ngay gis. Man du ma xool si nit sikk, mbaax laa xool si moom.
Noo gisee keroog Boy Niang ak Reug Reug ca Côte d'Ivoire?
Neex déclaré fa guerre, ñu taxawal fa lu rëy, ñaari sa face à face yooyu. Kan moo gis bu tefe noonu soog? Reug Reug joxe na wala joxewul? Boy Niang joxe na wala joxewul? Lac de Guiers joxe na wala joxewul? Ada Fass joxe na wala joxewul? Waaw, wéy le problème. Te chaque jour nga dégg seen affaire yi neexul, yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Buñ demul signature bi mel na ñuy demuñu. Waaw, loolu boo ko xamee te xam ne boo ko waxee mu soof, loo siy wax? Yow xanaa defar taxulaa jóg. Waaye bu leen yàq ngéntal jàmbur.
Genre wax yooyu yow nu mu lay def yow genre wax yooyu?
Waaw, non du waxi soobis yi lañ war a bàyyi di wax ay dëgg. Waaw, amul nuñ fi nekk di nëbb ay fadam, ay buur rek, ay TikTok yi ñuy tontu amul sens, parce que ñoom seen tur romb na foofu. Te tamit nit ñi am na fu leen tegoon. Boo fi teggee sa bopp yaa koy teg sa bopp rek. Man damay wax fu la wax fayda, bu fa jeexee jeex na. Bu la neexee ñëpp di xas Leuz Lamb ñoo xam, mais bu la sa yaay xasul sa kër xasu la, looy bëgg ku la xas? Mais yow yaay jógewaat foofu nekk si média ba pare di xase.
Est-ce que ñoom wóoluwuñu seen poids?
Waaw, waaye baa doola ba musta yor ñu ndekkil ndambe, boo ndekkee yàpp yaa ngay noos.
Est-ce que gëmuñu seen poids?
Pourtant ki la jaay yàpp wi nag ak ki la ko may nag, kooku xanaa noos passé na ko kot. Yow mii ci lekk di noos, yow yaa xamul, waaye ki la ko jaay nag ak ki la ko may nag.
Mais est-ce que xam seen poids laa wax taxul ñu ne neexul?
Ñàkk xam sa poids moo waral magum jëm gone gu tuuti di ko saaga. Am déet, Ah waaw, nit boo xamul poids am, booy boo woo mu ne la gaa ñëwuma, te mag la, moo ko mag fuuf. Mais nit boo xamee poids am, boo nee nii rek mu ñëw.
Ah mais xam sa poids tamit dana tax nga ni man luñ ma woowut neexut.
Waaw, xam sa poids. Di ñoom dañoo peese seen poids ba defe ne ñun ñoom luñ ñëwul baaxul.
Dina tax nga ne luñ ma woowul neexut. Waaw loolu.
Loolu baaxul. Parce que nga ne yow rek yaay nekk nit, loolu baaxul. Yow koy même boo ñëwul sax rafetal ko. Am déet, yow woowuñu la si, ñëwoo sax doo ko rafetal. Mais naan neexul comme que ñëwuñu. Léegi ñoom seen yes yi ñuy def nag ñoom te nit ñi ñëwuñu, da nga mës a gis ku génn ne la neexul. Ah, loolu amul. Même man laa la wax de, man su ma demoon ba nekk promoteur, taxawee comme taxawu Aziz Ndiaye wala ma taxawee comme taxawu Gaston, man nit di wax si nit ndax man barke alxuraan ma ne ko buum ñaar. Waaw, parce que nit ñi yaa leen war a former.
Mais est-ce que ñoom waxuñu seen wax yi boo pare, est-ce que am na?
Mais dama laa wax exemple man.
Ah.
Exemple laa la wax de, nit ku mel noonu man du ma ko encaissé. Waaye ñaata yoon nga gis fi Fadam génn fii buur bu caaroy, ñaata yoon la doon topp Aziz Ndiaye? Seen xuloo bi far barki Demba Ndiaye déggoo ko. Bu ñuy wax buur bi ba buur bee di leeral naan waxuma bee lay wax. Yow looy leeral? Am déet, looy leeral? Yow kañ boo wóoloo sa bopp ñu ne yow du yow, jarul leeral. Mais automatiquement génn nga yow di leeral ni waxuma man, buur beneen bi lay wax.
Ah parce que dafa am ñu ko doon taf nag, foog ni moom la, moo tax muy leeral.
Merci. Waaw, lu muy leeral? Xayaan ku dégg séeréer, borom dëj bi bu bëggee xam ki muy wax dina ko leeral. Man boog bu doon mën a dina ko leeral. Ba keroog ñu may woon ne ma Alaaji Kebe lañ wax, waaw kay bàyyi, yaa ngi doog a déclarer guerre. Mais yow ku moom xar mi nga bàyyi buum gi, ku moom xar mi nga bàyyi buum gi, loolu wax la. Waay yow moo taxit da ngay dégg loo mu sa dégg. Booy kenn moomu leen de, booy boo leen fi wooyee leen woy yu koyul dañ lay wax sa bopp wax, mais xolo xuloo xuloo rek la. Ñoom liñ leen di wax nii lépp nekkul seen jikko. Te chaque jour nga dégg diw kaña gi, loolu lu ko gën a ñaaw. Nga yor doom ñuy lay tuddee ay kañaak di la tuddee muus si wax bu ndaw. Si nit ko toog fee si étage am ak moobulam te moom ngay geeral te moom déggul kaña gi, yow nga koy dégg. Parce que Muhammad Rasulullah loolu ko ma ko def loo ma bañ. Makan sax su ma ko def loo ma bañ. Mais makan war naa tëgg bisam ngi ñëw fii toog booyu ndaw toog fii di ko sànni xeer. Loolu yoon la. Te joxoo ko xaalis, joxoo ko bee. Ñi mu yóbbu yóbbu na leen. Yow laaju la ba xam neex na. Nga taxaw fii naan bu ma demul neexul. Danga ko yeb. Mais bu amoon police bu ñu lay woo doo ko def. Na dem police ne leen seen rang yi jubul. Très bien, Muhammad Rasulullah doo ko def. Fii man rek maa fi sol dem police.
Loolu lu ci pexe yaa fi
Ñoom ñii ñëpp ku fi demagul police matagoo li nga doon. Wax nag bu neexee ngay wax rek, boo àggee si commissaire xam ne rëbbum jaan gumba du ko jiite.
déedéet.
Foofu sa koñ, je rentre comme le mouton mais je sors, je rentre comme le lion mais je sors comme le mouton. Bàyyi leen xel loolu. Ñii nag dañuy wax waaye commissaire dina mujj nag commissaire di leen woo de.
Mais foofu kay yàlla buñ fa egg.
Ah yow makan mii ma dégg ñu ne day bind plainte.
Ëpp naa def loolu doo ko seetaan.
Moo yow lii du yomb de, lii ku la ne day yomb Lamine da lay nax.
Non loolu doo ko seetaan.
Barke Muhammad Rasulaay buñ dof dof loo ñoom dinañ am problème si wax ji. Lu leer nag laa lay wax nag, maa la wax lii. Xaaral tuuti rek, du mat 15 minutes, 15 jours nga dégg plaignant ba gën a ngande boobu.
Mais loolu yow xanaa doo ko seetaan yow làmb da ngay wax ak Makan, foog nga wax ak Makan.
Non ah yow bi ñuy wax duñ tàggoo. Te maa ngi nii di leen si wax. Te tey ji bu leen si neexoon ñu gëmee ko feneen, te samay doom nday la ñoo bokk liggéey bi.
Waaw.
Bu ñu demee, bu ñu xewlee ñoo may ñëwal, bu ma xewlee ñoo leen demal. Buur respecté nañ ko, respecté Fadam. Mais ñoom it nañ xoolaat ne li ñuy sànni xeer moo jalul si mbir mi. Mbir mi ñun ñoo ko war a respecté parce que ñun ñoo siy liggéey, ñoo siy wax. Du dëgg. Mais ñun buñ dee xasante suñu biir kon booy si des lu ñuy mel. Te pourtant ko si booy saaga gaay mer la de. Yow pourtant ngay yàq xewu jàmbur ak di ko sànni xeer, di ko taf traak ak naan ko sa Côte d'Ivoire ji mel ne ay xuma lan ak lan. Loolu si loo si du jublu. Te yow yorelu sa xaalis, yorelaalu la xaalis, bërelu la sa mbër, bërelaalu sa mbër. Yow waxoo si rek nga ne danga koy saboté. Fu ma am tabaxub jaaman nga romb ko mu peinture ko ba mu naas, nga yor sa këriñ di bind te ne kenn du wax.
Wala oto bu bees.
Waaw, nga yor sa oto bu bees tàq ñu gaare ko si mbedd, benn doomu jàmbur jël xeer di ko xoos, nga koy tere baay bi di ñëw di wax te gis xoos bi. Loolu dëgg la. Lu mu doon doon xale du tee nga wax ak moom. Waaw, affaire bi noonu la demee, da nga koy constat comme sa bopp. Loo du teg sa bopp Lamine bu ko teg nit, loo du teg nit bu ko teg sa bopp. Loolooy wax ji.
Sa doom nday ngi nii.
Mënul ñàkk saali ñàkk koo xam wóorul. Parce que alxuraan booy bi bu màggee Cees ñeen ñëpp ngeen am problème. Parce que xoolal li ko dar, Lamine a ngi si ginnaaw, Lamba ngi si ginnaaw, Moodu Anta ngi ñëw.
Waaw.
Bis bi ku ne du neex nax nga sa bopp, ndax Lamine si rapporté ba, Lambaloog si rapporté bi.
Waaw.
Maa moom ba roi des arènes.
Incha allah yàlla na ko yàlla def.
Dara jëy Muhammad Rasulullah nag mosuma am promoteur nag, mais kii moom sama promoteur la parce que moo ma wool boppam. Te nag ki la woo rek la yëg. 8h45 maa ngi fi. Waaw, te du ma bàyyi chaque face à face maa ngi fi. Télé bu ma demit waa Thiès dinañ xam ne bipp nañ daanaan.
Le 13 avril la.
Le 13 avril dina mel ni ngóor ba jaayan mbaa ma ne nopp ya du dem.
Jërëjëf.
Lambaloog dina sañse lu rëy wàcc fi, rapporté fi lu toog.
Waaw. Trois morceaux foog nga dugg ci.
Waaw yow trois morceaux sax xam naa du ma mën a kon di daw ak def yëpp.
An kay non bu woyam rek bu gàtt bi jomaay bi.
Ah, dagg wàcc bi, dagg wàcc bi.
Waaw.
Waaw, jeex na.
Yàlla.
Jampro présente. Ah, mbokki Sénégal, ki leen daan jox cadeau de Noël, bu leen ko diggee ren rek ngeen mën koo gëm. Jamaïcain, le plus jeune promoteur, mooy ñëw le 15 décembre ci arène nationale. Drapeau madame Sow, directrice dépoté. Ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari champion ñoo koy bëre. Baye Mandiaye numéro 2 moo fay jàkkaarloo ak Siteu bu anti. Ay waay sam. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante bébé Rëg-Rëg ak internet. Combat boobu nag, mbokk yi, la ñu jël daal di koy tuddee Bellingham. Kooku nag mooy chéri jamaïcain. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Param dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Dame fils de Mengen. Ndaamal Daaru dina fa jàkkaarloo ak Bombardier numéro 2. Ñami ñami jàkkaarloo fa ak Siteu Faramaren. Began Ndour dina fa jàkkaarloo ak Sekk Ndaanaan. Fatama jàkkaarloo fa ak Yamou Sarr. Mbarodi dina fa jàkkaarloo ak Caatu Jolof. Jaaytin numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Kama Junior. Liiru bu Ngor jàkkaarloo fa ak Bada numéro 2. Bu kii bés boobu nag, parrain d'honneur bi du kenn ku dul PDG Omar Sow. Tafsiko Business si parrain d'honneur yi la bokk. Sponsor leader ba nag mu neen Sing International. Déboté Huile Jador, Boisson Cobra. Entrée supporter 2500 francs, loge officielle 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 15 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Jam Production.